Ci lañ nekk noonu ñoom ñaar ñëpp. Cheikh Tidiane, Ondane Djiné. Cheikh Tidiane da kaa bëgg a jeexal, ndax temps bi su jeexee, ku jóg li nga attaqué yaay gagné. Ñoom ñaar yëpp kenn amul avertissement. War nañ 10 minutes de combat. Cheikh Tidiane day yooru. Cheikh Tidiane nam na, Cheikh Tidiane jàppaat na, delluwaat nañ ca lañ ñëwoon. Ñaar yi daa mel ni kenn ñoom ñaar bëggul jeexal combat bi, dañoo yàkkamtee jàppante taxaw. Cheikh Tidiane takk na ko, nam nay jàppandu taxaw. Rika mënta am, Zongale mënta am, waaye comme si dañoo diis ñoom ñaar ñëpp, ngeen daw def rotation au moins. Waaye jàppante nga jante taxaw, loolu taxu ñu yokk bëre. Waaye calcul gi dafa bëri ci combat bi trop. Cheikh Tidiane ndam na. Est-ce que temps bi jeexul? 3 minutes yi jeex na waaye. Ñaar yi suñ niilee, ñoom ñaar ku ci war a jàll. Man gisuma ku ci def action. Arbitre di war a séparer, joxe avertissement, mais defuñu ko. Ondane Djiné, Cheikh Tidiane. Waaw, temps ba jeex na. Voilà, arbitre daa séparé, joxul kenn avertissement, tiroir combat, loolu du yoon. Lu xew? Arbitre, avertissement boobu sévère waay, munoon naa ñàkk. Cheikh Tidiane, Ondane Djiné, jàppante roofoo taxaw, même chose, bañ ne ko nañ delluwaat. Temps ba jeex na. Temps bi jeex na. Cheikh Tidiane mooy jàll. Wala lan la arbitre di wax? Ndax ndam la su ma juumul jël na avertissement.
Lan la arbitre ya wax? Waaw, Cheikh Tidiane gën na Ondane Djiné par décision arbitre.
General TV don't give me that, give me goal, na camera man.